Ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak kàddu yu njëkk yu Juan Branco, kenn ci avocat yi Ousmane Sonko, ginnaaw ak génneem Sénégal ba mu yeggee ca France. Bokk na ci kàddu yu njëkk a yëkkati wér-gu-yaram mu Ousmane Sonko. Wax na ci jafe-jafe ci wàllu roño gi, di xibaar bu kenn ci avocat am fii, maître Ciré Clédor Ly, dëggal ne la ko ko jural mooy xiifal bi mu ne boobaak léegi ca manga ca ba tey moom Ousmane Sonko. Juan Branco teg ca ni li waral ak yeeweem génne ci kaso bi intervention la di loxoy France ak Espagne yamu fekk baax. Wàllu xibaar bokk na ci session ordinaire bu conseil municipal ville Ndakaaru àllarba tey ji lay doon. Solog ndaje mi dina ca bokk ak wotewaat ngir lu ñeel adjoint au maire ya. Yenn ci xibaar ne ku moywul kii di Abbas Fall ñàkk postam ne premier adjoint au maire. Grand Magal Touba Mbacké di wooteeb Cheikhul Khadim ngir ñu santle ko sunu borom subhanahu wa taala. Ñu ngi ci waajal gi moo waraloon ndajem démb mi ca ministère intérieur. Daanaka li nu jogte ci wàllu waajal gi 175 noppi na. Ministre intérieur xam leen ni kon du nu ca daal di ba dara ginnaaw ngir màggal gu jaar ci yoon. Ci wàllu jënd ak njaay naka noonu, directeur commerce régional am Ndakaaru Serigne Diaw xam ne ni foofee jël nañ matuwaay yëpp ngir lu jëm ci wàllu la ñuy soxla ci wàllu njënd meeg njaay mi bu boobaa incha Allah. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ousmane Sonko yaram ba sutante, rawatina ci wàllu jafe-jafe yi roño. Loolu xibaar la tukkee ci avocat am, kenn ci ñoom xeetoo ca France, Juan Branco, di xibaar bu maître Ciré Clédor Ly daal di dëggal ci communiqué. Xamle it ne lu jëm ci wàllu xiifal bi moom, xibaar bi ne génn na ci moom Ousmane Sonko du bu wér, mu ngi wéyal xiifal bi ba tey. Juan Branco ci janook taskatu xibaar yi moom ca France, bokk na it ci lu mu waxtaanee ci li waral ak libération fii Sénégal di loxob France ak Espagne. Abdourahmane Diallo.
Avocat Ousmane Sonko di xamle ni boo gisee ñu bàyyi ko, waa France ak waa Espagne ñoo ci daal di dugal seeni loxo. Juan Branco jàpp ni loolu privilège la ci moom. Tey boo gisee ma génn, dafa fekk bâtonnier bi ak avocat yi dañu def seeni liggéey ci mbir moomu, waaye tamit nguuru Espagne ak nguuru France ñoo tax ma génn ba mu mën a waxtaan ak yéen.
Ont permis de régler cette situation.
Doomu France bi ba noppi nekkaat doomu Espagne mi nga xam ni yoonu Sénégal daf ko teg sous contrôle judiciaire, mu xamle ni justice su Sénégal dañ ko instrumentaliser. Li ni mel sax a tax dàqul dellusiwaat ci biir réew mi.
La justice a été instrumentalisée dans cette affaire.
Justice bi dañ ko instrumentaliser ci mbir mi, te loolu moom dina wéy li ni mel. Moo tax man li Thomas Sankara wax rek, seule la lutte libère, xeex rek mooy tax nit ki am jàmm. Donc loolu laay wax justice bi. Li ni mel boo gisee sax ma koy wax, dafa fekk ma respecté leen.
Que j'ai adressé à la justice sénégalaise, non par défiance, mais justement par respect.
Juan Branco li mu bëgg mooy jamono ji ñu daal di bàyyi kii di Ousmane Sonko. Li ni mel tax na sax mu woo ci communauté internationale, ndax gis na ni anam bi nga xam ne nit ñi noonu la ñu nekkee ci kaso yi, anam gu jéggi dayoo la.
Je les ai vus de mes propres yeux entassés.
Bi ma nekkee Rëbës, teg naa ci sama bët lu ëpp 100 nit nekk ci benn saal, kenn mënul def dara. Ñenn ñi sax bu ñu bëggee def seeni soxla, faaw ñu tilimal seen moroom yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Mu doon mbir yu doy waar. Ab kaso warul mel noonu. Tëdd sax duñ ko mën. Boo duggee ci bërëb bi, ni nga fa duggee noonu nga fay nekkee.
Ou tout simplement circuler.
Avocat Ousmane Sonko bii nga xam ne mu ngi xamle ni yor na lu ëpp 4000 preuve yi nga xam ne ci mettital yi nga xam ne dañ ko def ay doomu Sénégal, di xamle ni am na yaakaar procédure bi nga xam ne wéyal na ko fi nga xam ne moom mooy Cour pénale internationale dina ci am lim ci bëgg.
Jërëjëf Abdourahmane. Kilifa yu bari ci Sénégal ci wàllu politique ak société civile bi taxaw def ak woote jëme ci Ousmane Sonko ngir mu daal di dakkal xiifal bi mu ne boobaak léegi. Bokk na ci yooyu kilifa Cheikh Tidiane Dièye, Alioune Tine, Ibrahima Kane, Soxna Aïda Mbodj, Soxna Maymouna Bousso, naka noonu Moustapha Guirassy, Mamadou Lamine Dianté, Mamadou Mbodj, Soxna Aminata Touré. Ñoom ñëpp fas yéene ci appel boobee toftal ca ab liste beneen boo xamante ni pétition la bu ñuy jagleel waa Sénégal ak waa bitim réew, ñu ànd maase sàkku ak dakkal ak grève de la faim ci Ousmane Sonko. Leneen ci xibaar ak RFM ñeel mairie bu Ndakaaru, tey ji dinañ fa amal ak ndaje di session ordinaire ñeel kon mairie ba ak it wotewaat gi jëm ci wàllu adjoint au maire. Yenn ci xibaar ne ko moyul kii di Abbas Fall ñàkk postam ne premier adjoint au maire bu fekkee ni doxale nañ fa yeesal geeg wàllu parité jëm ci loole nepp toogaay ñeel mairie bu capitalam Ndakaaru.
CRD bu ñu doon amal dig ndajeeg waajal jëm ci Grand Magal ak Touba démb ci ministère intérieur, ci wàllu waajal gi nag ak matuwaay yi nu war a jël, téeméer yu ca 70 ak lu tegal ba juróom-ñaar sax daanaka nuppi na. Mu des nag yeneen i jéego ñu war ko def wutali bëccëgug woote Cheikhul Khadim gi ci wàllu assainissement, wàllu courant bi ak yeneen. Ministre intérieur dalal fa xel yi, moom Antoine Félix Diome, xam le ni dinañ jël matuwaay yépp ci anam yu mu ko laaje, ci teewaayu ku tedd ki la woon Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr, nit liggéey ak Ibrahima Diamé.
Maintenant, je passe la parole au représentant SONAGED.
Benn par benn, chef de service yi di jël micro bi di wax nag fan la ñu toll ci engagement yi nga xamante ne jëloon nañ ko ci seen domaine ci wàccaayu Magal Touba, lu jëm ci wàllu sécurité, hygiène, assainissement, ndox mi, yoon yi, circulation bi, communication bi, maanaam jokkalante bi. Loolu lépp daal dinañ koy waxtaanee ci kanamu ministre de l'Intérieur, gouverneur bu Diourbel ak ki yore kàdduk xalif général des Mourides di Serigne Bass Abdou Khadre, naka noonu membre comité d'organisation bi.
Ba ñu xool yi jëm ci garab yi, xool li jëm ci ambulance yi, xool li jëm ci ndaw la kër docteur yi.
Donc OFOR lëkkaloog ñooñu ñëpp, tey les 37 forages sont opérationnels.
Merci beaucoup, colonel.
Engagement yi nag, gouverneur bu Diourbel xamal ñu ne taux de réalisation bi dem na ba ci 77 %. Loole nag, ministre de l'Intérieur ak membre comité d'organisation bi di koy rafetlu bu baax a baax.
Mooy lépp lu aju woon ci màggal gi, muy hygiène, muy santé, muy cadre de vie, muy défense, muy sécurité, autant pour moi, mais également muy ci wàllu commerce ak ci wàllu communication, lépp waxtaan nañ ci. Li ñuy tàmbali ci liggéey bi, jëloon ko ci ay engagement, boo ko xaymaa tey ñu ngi ci 77,95 % de taux de réalisation.
Ndaje bi nag ñuy duppe CRD préparatoire Magal bu Touba yàggoon na lool, daanaka lu mot 7 waxtu def nañ ko ci ay waxtaan, ndax mu ngi tàmbali booru 17h, jeex booru 23h ci guddi.
Donc ci tënk, sëriñ bi, xam naa ñu bàyyi la nga def ñaan, su ko defee ñu ñaan Yàlla mu yóbbu ñu si màggal bi si jàmm, ñu fekkee si jàmm.
Amin. Màggal gi dañuy des di ci wax ak yéen ak waajal gi lu jëm ci wàllu marché bi. Naka noonu bu keroogee daanaka amul luñ cay tiit ci wàllu marchandise buy manqué yeneen ci marché bi. Soble bi rek mooy coow li jamono yi ci loolee du fi guleet fu at mi masaa toll fii yu ni mel dañ ko daa dundee, donte bi yoon daa gën a jéggi dayoo. Loolee gis-gisu directeur commerce régional bu Ndakaaru Serigne Diaw, ñu teewlu ko ak Ibrahima Diamé.
Stock yi, bulletin bi nga xam ne moom la ñu sunu ndaw yónnee démb ci ngoon, nga xam ne def nañu tour marché yépp, amul dara lu manqué ci marché bi. Benn inquiétude lañ ci am mooy njëgu soble. Te loolu du lu ñuy wax guléet te du lu bees, parce que nëgë ni daaw amoon na fi. Période bii lu ñuy dund la chaque année nag, parce que nit ñi dañuy foog ne ren la rek, parce que ren daa gën a metti, mais dañu xam ni contexte mondial bi ñu nekk la, parce que 3 at yépp su ngeen ko xoolee crise la ñu nekk. Moo tax mu gën a metti ren, nit ñi di ko sentir. Mais daana am, ça fait 10 ans, 15 ans yëpp daana am, parce que période bi dafay fekk suñu production locale jeex. Léegi nag production bi nga xam ne importé bi moom mooy ñëw. Loolu la ñuy wax période de cohabitation ci tubaab. Donc ñaari soble yi dañ fiy tasante. Léegi bi nga xam ne moom mooy local bi daal di dem bàyyi fi importé. Léegi mooy tax nag comme marché bi day xaw a néew nag li fi nekk ci soble, prix bi day yéeg. Te fi mu doon nii, d'ici fin de semaine da am na 10 000 yoo xam ne dana fi dugg. Am na délégation bu war a dem Maroc jeudi incha Allah pour négocier encore mu ñëw. Te balaa ñuy egg ci màggal gi, 40 000 tonnes yoo xam ne danañ ko indi pour mën a approvisionner marché bi, situation bi revenir à la normale. Contrôle qualité bi aussi danañ ko renforcer.
Ni mu ko waxee Maroc, moom directeur Serigne Diaw, Maroc noppi na ngir baaxee Sénégal 10 000 tonnes yi soble, waaye du doy, ndax it yeneen réew yi nga xamante ni Sénégal daan na fa jéggaani soble bi it, ñoom amuñu stock yu doy. Kon mu mel ni daal yëf yi daal diwul pare ngir kon ak jubbanteeg njëgee dellu fa woon. Du ñàkk ak taaxirlu weer jàpp 2 weer yoo xamante ni kilogramme soble bi ku moywul du jar lam daa jar. Gëstu Makumba Bey.
Li Maroc bañal yeneeni réew la nangul Sénégal, nangu ko jox 10 000 tonni soble, donte ñoom tëj nañ seeni frontière ndax la réew may dunde la ñuy bañ mu génn. Waaye gouvernement wu Sénégal sax bëgg na lu ëpp 10 000 tonnes yooyu. Am na nag ay kër yoo xamante ne nii fi soble si jëm, boo moytuwul ñoom dootu ñu ko mën a jënd ndax day seer ba jéggi dayo. Moustapha Fall da koy bay, di ko importer, di ko exporter.
Ci weer ñuy jëm ni moom ci jafe-jafe yu mitti yu tar la ñuy nekk, parce que soble bi moom fi.
Fii may wax ak yow nii, saako bi pratiquement boo demee en étranger da fay jar 20 euros. 20 euros ba boo ko calculé day dem ci 13 000. Boo ko bëggee fayal dédouanement indi ko, da lay taxawee pratiquement ci 17 000. Boo ko bëgg a jaay client bi, da lay dikkee presque 20 000 francs fa lañ jëm.
Li tax mu seer nag mooy daanaka dafa amul fenn ci àddina bi. Moo tax ñoom ñu koy uti bitim réew, di dem ba léegi ñuy àgg ci réew yoo xamante ne nii musuñu ko woon a xalaat ci soble.
Ñu ngi xool Algérie, ñu ngi xool même Arabie Saoudite, ñu ngi xool pour jëm fa jëlee soble. Hollande moom problème la fi mu toll nii. Espagne même chose, même Brésil ñu ngi xool pour jéem a fexe naka la ñuy indee soble. Ba ci Colombie fi mu toll nii. Mais fi mu toll nii moom problème dëgg dëgg la ñu am ci soble, te def naa ci kanam la jëm. Mille nangam bii ñu nekk nii ci gën a cher la jëm. Muy Espagne, muy Hollande, muy Maroc, ñoom ñëpp dañu commencé manqué ndox. Tandis que li ñuy béy ñoom léegi dañuy jéem a xalaat nan lañ ciy dundalee seen njaboot.
Sénégal nag mën naa bay lu ëpp sax li muy soxla ci soble ci at mi. Waaye jafe-jafe bi mooy foo koy denc ba jamono bi nga koy soxla. Loolu moo fi amut. Waa réew mi nar a dund 2 weer yu metti, ndax octobre la soble war a normalaat ci marché bi, tasanteeg réew yi nga xam ne ñoom ñoo koy bay ëpp ci doole déqi seen wàll.
Makumba, bu boobaa nga jublu ci ndambe gi rek fi lekk soble bi doyaat. Leneen ci xibaar, wàllu njàng mekk tolluwaay ak jàngalekat ya fare ca IEF bu Koumpentoum, seeni payoor yenuy dog boobaak léegi UDEN rafetlu ko. Secrétaire général adjoint ba ak i camarade dem ne ku moywul nag atom njàng mi nu dëgmal bu ñëwee ñu sooxeel ko, bu fekkee ne jubbanti amu ca, ñu ba salaire yooyu ñuy dog ñeel enseignant yu IEF bu Koumpentoum. Moussa Sané lay wuyoo, ñu teewlu ko, mooy secrétaire général national bu UDEN. Ñu teewlu ko Papa Ousseynou Diallo, suñu naatango bu Observateur.
Jàngalekat Koumpentoum dañoo am lu ñu métti, lu ñu naqari, mu jógee ci suñu njiit muy inspecteur de l'éducation et de la formation Malick Sow. Ba mu nekkee ci bopp département bi ba tey, benn ngandaay dong kottu la am, muy dagg salaire enseignant yi. Enseignant bu def résultat bu baax Koumpentoum ba ñu félicité la, mais yàkkamti nañ cere ji saf na laalo saful laalo, ñu ne tappe sa salaire. Waxuma sax kuppati ci, mais dañ koy dagg lépp ba mu jeex. Ren bay ko ba léegi da koo def, defaat ko, def ko, defaat ko. Saa yu ko defoon nag, ñun dañ doon pour le dialogue, parce que ñun organisation syndicale bi ñu bokk daf ñuy wax lépp lu nga mën a régler ci waxtaan, rek leen ko ci waxtaan daw balaa moo génn ci biti. Dañ koo def nag jéem jéem ba sonn gay sax, day mel ni sax ñun dafa am leneen li ci laxasu te demeewul noonu, bañoon rek saboter l'école bi la. Moom xëy na loolu bëggeewu ko noonu. Donc nag la mu bëgg li ñun dañ ko ci fekk, ñu xamal ko ne ñun jàngalekat yi duñu ay xar, ay doomu aadama lañu, ay père de famille lañu, te suñu salaire yi moom la ñu am. Doonuñ ko permettre que mu toog bureau na mu ko neexee rek muy tànn kan mooy am salaire ak kan moo dul am salaire. Bi ci mujj mooy ci examen yi, ay enseignants yoo xamante ne dañoo feebar tawat, te leer na ko dañoo tawat, parce que envoyé nañ ko ay firnde jaarle ko ci yeneen inspecteurs yi, mais nee na moom firnde yooyu doy ko. Weer bi dee ñu dem banque fekk ñu fa 10 dërëm, te loolu day dakk, loolu duñ ko nangu. Soit Malick Sow revenir à la raison, mu traité jàngalekat yi comme ay doomu aadama, wala ñun danañu fekk ci kaw yoonam. Léegi nag moom mooy tànn ndax Koumpentoum école bu apaisé bu jaaroon xale yi jàng normalement sans perturbation la bëgg, wala système bu paralysé la bëgg au niveau de Koumpentoum.
Moussa Sané mooy secrétaire général national adjoint bu UDEN. Aslëf ci wàllu politique ak palak njiitu réew ñu dëgmal Sénégal 2024 présidentielle gi, am na candidat beneen bu yëglu, ancien conseiller juridique la bu secrétariat bu mbootaayu xeet yi, déclaré na candidature am. Ousmane Kane doomu Sénégal la. La ko tax a jóg mu ne mooy soppi anami dundinu sénégalais yi mu gis ne sonn nañu lool. Taxawal na wala boog bokk ci coalition Union sacrée du Sénégal. Ci weneen wàll it, moom candidat bi taxaw ngir jongante présidentielle 2024, Ousmane Kane, rafetluwul kàddu yu dëgër yu lalu ci fitna yu nuy faral di dund ci arène politique bu Sénégal. Ca Mbuur la yëkkatee yooyu kàddu, Mbuur ga mu fekk baax, moom Ousmane Kane. Ñu teewlu kook soxna Ndeye Mati Dieng.
Dañu am benn décision boo xamante ni depuis quelques années nañu ñu ngi wax ne nañu ñëw pour bokk ci ñi nga xamante ni ñoo war a changer réew mi. Ma nekk candidat, loolu laa décidé pour élection 2024. Li tax ñu wax ko dafa am fu ñu ko teg. Yàlla dafa def ni bu dee xam-xam bi Yàlla may nañu ko. Te li ñuy gis ci biti ñi di ko def te muy loo xamante ni du jafewul, bëgg liggéey la rek. Ku nekk jàpp keneen, ñu toog xool na ñu defaraat suñu réew. Parce que réew mi tolluwaayam baaxul, ñëpp xam nañ. Boo gisee xale yi di mbëkk gaal yi pour dem Europe, am na ci sax ñoo xam ne dañuy dox, dañuy jaar ci yoonu suuf dem ba Nicaragua ngir mën a dem Amérique. Loolu li ko waral mooy am jom. C'est parce que amul benn perspective fii ci Sénégal. Bu Yàlla defee ba ñu am ndam, bu soobee Yàlla dinañu changer xar kanamu Sénégal.
RFM Sport.
Sport.
Geeg Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu, Youssouf.
Di la fay, Hadj Assane.
Ñu tàmbalee football beeg yeggalem préliminaire Ligue des champions ci wàllu jigéen ñi ca Libéria.
AS Mandé mooy daje ak ñi di Mogbewo Queens bu Sierra Leone bu 14h jotee. Bu 5h jotee, maanaam 17h, AS Dakar Sacré-Cœur mooy daje ak Determine Girls bu Libéria. Ñoom ñoo kon nekk champion du Sénégal, gañoon tamit seen match bu njëkk. Malien yu AS Mandé ñoom it gañoon nañ seen match bu njëkk. Ñoom ñoo sax yor lii di raaya bi. Jàppale ni kon ku gagné tournoi bi mooy représenté zone ouest A bu kon UFOA fële ci Ligue des champions bi ñu jagleel jigéen ñi ci wàllum football ci Afrique.
Ca Europe, ñuy tàmbali tey ci ngoon troisième tour qualification Ligue des champions.
Olympique de Marseille mi jëloon kon ñetteel place ci championnat bu France day dem ca Grèce ngir daje ak Panathinaikos bu 18h jotee. Ñuy xaarandi kon match officiel yu njëkk yu Ismaïla Sarr ak Iliman Ndour ak seen club bu bees bi di Olympique de Marseille. Yeneen doomu Sénégal di internationaux kon ñuy jongante match yu am solo tey ci ngoon. Sadio Mané ak club saoudien bi di Al Nassr ñooy daje bu 15h jotee ak irakien yu Al Shorta ci wàllum demi-finale championnat arabe des clubs champions. Beneen demi-finale bi kon dina dox diggante ñaari club yu Arabie Saoudite, 18h lay doon. Al Hilal bu Kalidou Koulibaly mooy daje ak équipe bu Al Shabab. Xibaar bu neex kon pour Noah Fadiga, moom dina jouer football, latéral droit international sénégalais bi am 23 ans, daal di engagé wu 3 at ak la Gantoise di club bu nekk ci première division bu Belgique. Noah Fadiga nag, fan yi passé, mois de juillet, club bi di Brest nekk ci Ligue 1 bu France dafa dakkal contrat am. Li ko waral mooy licence professionnelle am la ñu kon renouvelé wul. Commission médicale bu fédération française bu football moo jël dogal bi di mel, ndax nee nañ kon dañoo gis ab problème cardiaque ci ki nga xamante ni kon doom la ci ki nekkoon ancien international sénégalais Khalilou Fadiga. Soo fàttalee ko kon xajasan pam tamit bi muy dem Inter Milan amoon na jafe-jafe yi ni mel.
Jafe-jafe bi.
Waaw, mais fële ca Belgique nangu nañ ko kon jël mu continuer kon carrière am, moom Noah Fadiga.
Macha Allah, ñu koy ñaanal jàmm moom doomu Sénégal bi. Ñu waxtaanee jeu francophonie woon ak directeur haute compétition bi rafetlu teewaay ak taxawaayu Sénégal.
Délégation bu Sénégal kon bàyyeekoo ca Congo ak 25 médaille, 10 médaille d'or la ñu indaale, jël ñeenteelu place bi ci 29 pays, 29 réew, di kon taxawaay bu am solo sunu sukkandikoo ci directeur de la haute compétition Léopold Germain Senghor. Jàngat bi la ci def.
Mun naa wax ne mbégte bu rëy la ñu am fii, parce que résultat yi maanaam àgguñu fu ñu àggoon 2017, mais médailles yi ñu jot am ay médailles de qualité, parce que am nañu médaille 10 médailles d'or, am 10 médailles d'or, am nañu 9 médailles d'argent. Donc lu mu mun nañu wax daal, Sénégal ci activité épreuve yi mu participer dem na lu tolloog 19 final. Suñuy nelaw sax moom làmb ji moom dinañu taxawal ba nga xam ne ñun ñi nañu ñibbee ak ay médailles yu bare. Donc côté boobu moom mun naa wax ne am nañ ci satisfaction bu baax, parce que am nañ ci ay médailles d'or, mais également yeneen xeetu médailles. Mais mun lu ñu mun wax, ren gënoon na métti que 2017, parce que gis nañu yeneen dëkk yi dañu gën a xarañ. Gis nañu Cameroun moom, côté jigéen ñi moom kenn taxawu fa ci lutte libre, mais également ci lutte africaine. Gis nañu ne taxawaayu Cameroun ci compétition jigéen ñi, mais également gis nañu Niger mu ngi ñuy gën a jege, mais ñun ñi suñu discipline ak suñu expérience yoo nga xam ne bëgguma individualiser victoire yi, mais xam nañu ne en tout cas la lutte a travaillé en équipe moo tax ñu am médaille yi ñu am lii ba nga xam ne ñoom ils ont en tout cas téye nañu seen titre bu ñu amoon fële ci 2017, nekk toujours champion des Jeux de la francophonie en lutte africaine.
Mu nekkoon Léopold Senghor doon rafetlu kon moom directeur haute compétition Sénégal ak nañu taxawee ca Jeux francophonie yi woon ca Congo Kinshasa. Basketball ak camp d'entraînement di tàggatu gu nu jagleel jigéen ñi bu war a tàmbali tey ci wala boog tàmbali na démb ci Ndakaaru.
Ñi ko sumb kon di association Pulse Africa Sport for Education. Ñoom nag bii mooy juróom benneelu édition bi. Li ñu bëgg rek mooy fexe ba lu toll ci 50 ndaw di ay jigéen daal di am encadrement bu baax a baax ak ay moniteur fële ca piscine olympique ci diiru 15 fan. Association bi nag, ki ko jiite ancien international bu basket la woon. Ñu déglu kon Fatou Kiné Ndiaye ci jokko bi ak Pape Malick Diaw.
Depuis 2020 donc laa créé Pulse Africa Sport for Education. Donc education boo ko déggee mooy vraiment tàggat xale yi, bunge leen ci seeni projet. Xale yi nga xamante ni dañuy jouer basket ci club yi fii Dakar ak banlieue bi, ak xale yoo xam tam dañuy jàng. Donc accompagnement la, dañ leen di jàngal, di leen dooleel pour que ñu am réussite tant ci basket bi, am réussite aussi ci jàng dafa war a ànd ak basket bi. Dañu bëgg a dooleel basketu jigéen ñi ci Sénégal actuellement, vraiment mooy actualité bi. Former vraiment ay xale yu xarañ, yu dëgër, yu xam seen bopp, gëm seen bopp. Donc volet yooyu, fànn yooyu yëpp, ci fànn yooyu yëpp lañ leen bëgg a dooleel jigéen ñi daal. Xale yi dañuy ñëw, 50 jeunes filles yi, seen parents yi aussi ñoom ñëpp dañuy ñëw accompagner leen, ñu door kar yi, jox leen seen wàccuwaay yëpp. Bu ko defee commencer activité yi. Donc basket bi mooy gën a dominer ci biir année bi. Dañuy def yeneen camp, dinañ ci def ci décembre bi dañuy def camp, avril dañuy def camp. Chaque vacance daal xale yi duñ leen bàyyi, mais nii comme grande vacances la ñu nekk, dominante bi mooy basket bi. Vraiment développé leen, jox leen vraiment ay moyens yi nga xamante ni dinañ ci progresser, ndax ay entraîneurs yu xarañ ñoo fi nekk, ku ñuy wax Idi Sissoko ak coach ñu wax Nancy, coach Berek. Entraîneur yu xarañ ñoo fi nekk yi nga xamante ne vraiment bu ñu dégloo, bu ñu amee kii dégg-dégg bu baax, sawar, dinañ ci progresser bu baax, yaakaar naa ne.
Mu nekkoon Fatou Kiné Ndiaye, kon nekkoon ancienne basketteuse internationale bu Sénégal.
Jërëjëf Youssouf Bodian, ñu dalal Soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Dalee nag jàmm. Musique la ñuy tàmbalee chronique culture bile. Moom nag dafa di ab mélomane bala mu doon ab artiste. Oumar Ka mooy turam. Style bi muy def mooy afro fulani. Oumar ma nga ca Pays-Bas, waaye nee na dina ñibbi ci Sénégal bu yàggul dara. Ñu ànd ceeg Boubacar Dieng.
Li mu gën a mëne moo di afrobeat, mu rax si musique boo xam ni musique gu aada la, jële ko fi nga xam ne moo di ay cosaanam. Bile mélodie, Omar Ka di ko woowee afro fulani musique.
Musique ba nga xam ne dama koy mélodie bi mélodie pulaar la, mais musiciens yi si comme album boobu dafa am capverdien, caribéen ak sénégalais am na, so maa ngi koy woowee afro fulani, mooy style bi ma koy.
Gannaaw ñaari tournée yu mu def Hollande, Omar ak groupam daldi fay toog di fa def lii di musique. Boobaak léegi def na lu ëpp 20 at, waaye nag daaxul dellu ci Sénégal di réewam.
Liggéey dem nga rêve bi dellu Sénégal def comme ñëpp am dara. Youssou Ndour nee na tukki am na wante ñibbisee la war, so moom ci lañ nekk nii, incha Allah.
Omar Ka am ay album yu bari, bokk na ci Sorina, Mbaa Xaaw, Lingu. Ci atum 2023 bi nag mu génni album bu bees, daal di koy tuddee Kawral.
Ci gàttal, Association sénégalaise des critiques de cinéma di waxtaane juróom-ñaareelu aar bi. Concept waxtaan ci cinéma dina dalal tey ji ci ngoon producteur bi di Souleymane Kébé. Ndaje mi dina am ci île bu Ngor bu 3 waxtu jotee. Li moo nekkoon seen chronique culture. Dig daje ëllëg ak jàmm.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Karim Wade mu sol yu ñuulam kaw ba suuf, laal jet privé am, toog ca tal toogee tànkam. Photo boobe moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi ak dellu sim ci réew mi la journal bi xëy di waxtaane. Gis na ay laaj yu bari yu sampe ci ñibbisi doomi lay Wade ji di Karim Wade mi mbokkam yi di waa Parti démocratique Sénégal bëgg a samp ni seen candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Docteur Alassane Ndao di enseignant chercheur ci wàllu science politique ci université Gaston Berger bu Ndar, moom ak Mohamed Ly mi jiite kuréel gi di Tinki Tànk, ñoom ñaar la L'Observateur xëy àndal ngir di waxtaane retour bu Karim Wade ak la ca laxasu. Ci jamono jooje, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ay mbir yu ko laxas moom Karim Wade, moom ak Khalifa Ababacar Sall. Yéenekaay bi nañu doonte def nañuy coppite ci code électoral bi ba delloo leen seen éligibilité, maanaam ñu mën a fale, mën a falu daru ci réew mi, terewul am na ñaari juriste yu xam ne ci Sud Quotidien bu ñu fayul alamaan yi ñu leen di toppe, mu di 136 milliards ngir Karim Wade, 2 milliards yu manqué 200 millions ngir Khalifa Ababacar Sall. Alamaan yooye bu ñu ko fayul, juriste yi nee nañu élection présidentielle yi war a am ci réew mi 25 ci weeru février, ñoom ñaar xippeet.
Xool rek la ñu ci am. Ñi amagul ab candidat ba léegi di waa Benno Bokk Yaakaar, enquête dina kay ci ñoom la xëy. Mi ngi ñuy wax ne léegi tey ñu war a sóobu ci parrainage yi, te ba léegi Macky Sall tànnalagul waa Benno seenub candidat. Li tagga témbel tànneef gi yeexal ko, journal bi ne ñu mooy unanimité gi ñu ci bëgg te munta nekk, boole ceekit sart bi ñu mool ci seen biir ngir ne képp kuy dooni candidat Benno Bokk Yaakaar da ngay jëfe sart bi. Enquête dina kay mi ngi ñu xamal ne bari nañu ci àndul ci biir Benno. Enquête mi ngi laaj it est-ce que Macky Sall du dafa bëgg a bàyyi ba yëfi na këtt ne jonn muy soog a wax kan la tànn, nga xam ne bu boobaa dana fekk bay wéy mbuus, mbir yi gisandoo lay doon. Ñu gis ci L'Observateur Amadou Ba, Mansour Faye ak Amadou Mame Diop. Yéenekaay bi nañu gaañi ci ay lijjanti yu rëy ca la ñu nekk. Gise bi ñoom ñetti gise keroog àjjuma ci guddi ca Sacré-Cœur, ca kër Ibrahima Faye di Ibba di frère Mansour Faye. Fa la Mansour Faye woowoon ñaari Amadou yi, mu di premier ministre Amadou Ba ak président bu Assemblée nationale di Amadou Mame Diop. La ñu waxtaane ca ndaje ma ñoom ñett, L'Observateur mi ngi ñu koy wax ci page 5 am. Ci xët mu njëkk journal Bés Bi Le Jour, gis nañu fa meneen mbër mu sampum dëndëm, déclaré candidature am, fas yéene bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. Yéenekaay bi nañu docteur Ousmane Kane la, mooy borom Union sacrée pour sauver le Sénégal. Keroog la def ab conférence de presse, déclaré candidature am ba leeral fa li ko tax a bëgg a sóobu ci géew bi. Moom docteur Ousmane Kane nee na jot na Sénégal tàggoo ak classe politique bi fi nekk, ndax wane nañu seeni limite, boole cekkit askan wi gëmatuñu leen, rupture ak changement la ñu soxla. Ñu soxlaa xam li Juan Branco wax ci conférence de presse bi mu doon def démb ca Paris la France, nañu xooli xëtu njëkk journal Life, Vox Populi, Le Témoin, L'Observateur mbaa La Sénégal. Le Témoin bind ne moom avocat bi di Juan Branco, ginnaaw bu ñu ko buubalee ay dëbësam, génne tegu ko lu dul grève de faim bi muy def ca kaso ba. Les Échos nañu du Juan Branco rek moo ne Ousmane Sonko dafa amee insuffisance rénale, ne maître Ciré Clédor Ly moom it bokk ci avocat yu Sonko yi nee na ab kiliyaanam di Ousmane Sonko, grève de faim ba mu nekkee ca kaso ba moo ko jural ak déshydratation ba tàmbali ko indil insuffisance rénale ak hypoglycémie. Mbiri Juan Branco, Bougane Gueye Dany mi ngi koy jàngat ci xët mu njëkk journal La Tribune. Borom gëm sa bopp di Bougane nee na li xew ci mbiri Juan Branco dafay wane ne fii ci réew mi ñi néew doole rek ñooy sonn ca kanamu yoon. Yoon di justice. Libération mi ngi ñuy xamal ne dal na bu baax a baax ci kaw yi nit yu jàppal tànk parti Pastef ca Yeumbeul Sud. Am na lu mat juróom-ñeenti militant yu Pastef yu ñu mandat dépôt, muy docteur Seydou Diallo ak yeneen juróom-ñetti camaradam. Sour soine ko ëpp na ko. Gars yi Pastef yu ñu yóbbu kaso démb toll nañu ci 61 nit. Démb mandat dépôt nañu 26 nit ci Ndakaaru. Ci Ziguinchor, 45 ya ñu fa tegoon loxo, 35 ci ñoom ca kaso ba fa la ñu fanaani.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar yi la woon ak RFM. Kàddu yu njëkk mu yëkkati ci mbooloo ginnaaw ak dàqeem Sénégal, ginnaaw ak téyem ab diir ci kaso bi ci Rëbës, moom kenn ci avocat Ousmane Sonko, Juan Branco, ci tugal la yëkkati kàddu yooyu, xam le ni boo gisee ñu bàyyi ko fii Sénégal libéré, France da caa dugal loxoom ak réewu Espagne. Ci yeneen wàll, wax na lëf ci wér-gu-yaram Ousmane Sonko, bokk na ca jafe-jafe roño yu mu ne moom la àndal jamonoy insuffisance rénale. Kenn ci avocat yi, keneen ne naatangoom maître Clédor Ciré Ly, dëggal ko it ne am na jafe-jafe ci fànn woowu moom Ousmane Sonko ca xiifal bi mu ne boobaak léegi moo ko kooku jural. Ci it beneen leeral bu maître Clédor def mooy xiifal bi génnu ci lu safaanoog yenn ci ay xibaar, rawatina bu ministre de la Justice waxoon ne dakkalandi na xiifal boobu. Session ordinaire ñeel conseil municipal mairie Ndakaaru tey ji ci àllarba ji la. Bokk na ci solo yi ndaje mi lu jëm ci wàllu attewaat wala bokk wotewaat, reprise de l'élection. Lu ñeel adjoint au maire yi, am na ci xibaar ne ku maywul Abass Fall ñàkk postam ne premier adjoint au maire. Màggaluk Cheikhul Khadim gi ñu ngi ci waajal gi, waraloon ndaje démb mi ci ministère intérieur. 100 yooyu jël ca lanu ciy soxla ci wàlluk matuwaay, 75 daanaka nuppi na. La ca des it, kilifa yi muy ministre intérieur di ministère du commerce diggéen nañu mu mat sëkk, incha.